Tabaski wax ay ñaw yu tendance, yu fashion. Tailleur bu ci nekk di def lu mu mën ngir mën a pare ay ñawam à temps. Ñu daal di doxantu ba cœur de ville bu Kaolack, taataan kàddu ñawkat yi la.
Waaw, tabaski bi ren moom vraiment sant Yàlla quoi. Bon, ñaw yi ñëw na, client yi ñëw nañ à temps, ñu ngi leen di ñawal normalement daal. Waaw, ren moom ñaw yi liñ gën a jël mooy Getzner ak mbasin riche bi quoi. Waaw, bon, ay taille basse, robe góor ñi, obasanjo ak grand boubou surtout. Waaw, grand boubou quoi, trois pièces. Waaw, ren moom bon, góor ñi ñu bëri grand boubou lañ laal quoi.
Tendance bi da moom daanaka mbasin la rek, mbasin daal moo si ëpp. Waaw, mbasin kii yi li ñuy wax mbasin riche. Waaw, yooyu daal ëpp nit ñi lu ñuy ñawlu ak tuuti ay super 100. Super 100 yi moom bariwul noonu, waaye mbasin daal moo ëpp daal.
Mu mel ni que tabaski ren ñaari vague lay doon ci tailleur yi. Ñoom ñooñu sax di xamle ne ñiy mujj a ñëw duñ mën a ñawlu.
Waaw, tabaski ren bi dafa mel ni deux vagues lay doxee quoi, parce que première vague bi am na ci ñoo xam ne jot nañoo indi seen ñaw yi, mu ngi tombé woon après la fin du mois. Ñu ngi yaakaar tamit comme ça prochaine fin du mois bi aussi, parce que ça s'approche, dina amaat beneen vague boo xam ne dinañ indiwaat seen ñaw bi. Diggante boobu nag mooy nekk diggante bu xaw a compliqué, parce que dana xat te am na ñoo xam ne doo leen mën a gàntal. Loolu rek mooy nekk problème bi nga xam ne moo ñuy préoccupé quoi.
Parce que nit ñi dañuy bëgg sol yére yu bees, mais léegi àdduna moo xaw mel dafa changé, parce que léegi jafe-jafe dafa bëri, parce que tailleur bu daan toog parce que un mois nekk si marché bi di liggéey, léegi parce que 15 jours la nit ñi attaqué ndoo indi seen ay yére. Moo tax problème bi ak jafe-jafe yi am si diggante tailleur ak clientèle bi, parce que léegi dañuy nekk au dernier moment ñu indi seen yére yi, parce que nit dañ koy lijjanti di ko débrouiller rek pour indi ko. Léegi daal par rapport ak bu njëkk ak tabaski léegi moom léegi am na changement daal bu baax.
Njiital association des couturières de Kaolack ne jamono ji moo métti, moo tax client yi di yéex a indi seen ñaw.
Nit ñi léegi, bu njëkk ba da nga daan toog ay un mois si marché bi, parce que boobu nit ñi dañuy teel a jot seen xaalis, teel a jënd seen tissu yi indi ko pour ñawal leen ko. Mais léegi dañuy bàyyi ba tey événement bi des 15 jours comme ça, ku ne ñëwee sa xarit laa, sa mbokk laa, indi la seen yëre yi, te yow doo mën yenn rejet yi comme ça nga rejeté ku ñëw nga ne la du ma la mën ñaw, du ma la mën a ñaw. Loolu mooy waral tardement yi di am léegi. Tardement en général, tailleur boo gisee rek su la laajee kañ la commencé jot ñaw, matul 2 semaines. Te xam nga en général bu fekkee yow da nga bëgg a ñawlu, keneen ñawlu, keneen ñawlu, nga dem boo dernier moment suma benn cousin ñëw wala suma benn cousine ñëw ne ma damaa bëgg a ñawlu, te kooku si man la yaakaar, il faut la ma ji ma accepté yéreem. Boo ko jëlee pare nag, loola war tardement bi naan téere dañuy tardé ñaw am noonu gi du loolu. Tardé ñaw kenn bëgg na ñaw ñawal nit ñi au temps, bëgg nañ ku sol sa yére, parce que ku ne da nga bëgg soo liggéeyee li nga liggéey bu ko nit solee ñu ne kii li mu defar rafet na, parce que loolu nga bëgg. Mais su bàyyee ba dernier moment 15 jours avant tabaski ñëpp indi seen ñaw yi mu frotté wu sa kaw, da ngay dem ba après doo nit rek nga da ngay nelaw, da ngay ñaw sax di nelaw, li ngay ñaw du baax. Mu daal may lancer appel que nit ñi daal suñu événement jotatee, même soo amul soxla fayee sa ñaw, nga débrouiller ut tissu teel a jox sa tailleur mu mën la ñawal lu présentable loo xam bu ko soo ko solee tailleur bi na kontaan, yow nga kontaan.
Mu mel ni que tabaski 2 ayu bés rek moo ci daal di des, tailleur yi daal di jaay seen lal ngir mën a pare seen ñaw à temps. Ñoom ñooñu sax ñoo ngi sàkko ci njiital Senelec mu daal di leen yi jàppale ba coupure bañ a am ren jile.
Waaw, Senelec moom ñu bàyyi ñu xel, parce que ñun bon bu ñu joxee client yi rendez-vous, client yi duñu xam coupure bi. Bon, bu ñu faussé, bu coupé temps bu yàgg rek da ngay faussé rendez-vous yi. Bari na faussé yoo xam ni coupure moo koy waral quoi. Bon, Senelec ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax, xam ni suñ kàddu dañ ko jox ay nit basé wu ci ñoom pour am courant pour liggéey. Coupure yi nag bon pas tellement, ren moom wàññeeku na par rapport ak année passée quoi. Waaw, ñu ngi leen di remercier ci loolu.